Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xayri taaati wa sadadi.
Audu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax mbokk yi, di jiital ci ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Mbàkke Balla Aysa, ba naalim naa liggéeyal maamam ju tedd ji mu def ko nim ko soobee te ànd ko taalibe yépp ak jullit yépp. Noonu lañ koy ñaanale itam mboolem kër yi kilifa diine yi ci Sénégal yépp, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér ci barkeb Seexul Xadim. Gannaaw bu lool jàllee, ñuy ñëw ak yéen ci naafila bis bi, muy guddik juróom benneel gi. Bismillah. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na guddik juróom benneel ga ku ca julli ñaari rakka, rakka bu ci ne fatixa benn yoon ak qul huwallahu ahad 12 yoon. Mu bamtuwaat ko: guddik juróom benneel ga ku ca julli ñaari rakka, rakka bu ci ne fatixa benn yoon ak qul huwallahu ahad 12 yoon, dana mel ni ku julli ca maqaama Ibrahima 1000 rakka, julli ca jàkkay Màkka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, lele 1000 ñu xiif, te bu ñaanee des na ko nangu. Mel na na it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp. Bu faatoo it ñu boole ko ca ña dee ci jihaad, te des na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam it des na ko ko defal mu bokk ca dëri àjjana ya, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi, di xeeñ gëtt ga gën a neex. Gëtt boo ko déggee mooy xet gu neex wala parfum bu neex. Te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab, te ca mboolem yonent yi lay bokk bu ëllëgee insha allahu rabbi. Kon lu am solo la, yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ci barkeb Seexul Xadim, te ñu koy ñaan dellu di ko ñaan mu musal ñu ci mbas mi mu fi wàcce, musal ci bépp àdduna, jële ko ci àdduna bépp ba ñépp mën a delluwaat ci seen sago ci barkeb Seexul Xadim. Di leen ñaan tamit ngeen continuer di abonné ci seen YouTube bi ñu tuddee Sopp Sëriñ Fallou TV, ba luñ ci dugal lu am solo rek ngeen mën koo jot te jële ci ay njariñ ci barkeb Seexul Xadim. Kon ñu yem ak yéen fii ba suba ak jàmm insha allahu rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.